Xaw ma sax pa est-ce que exactement di nga ci am tontu bu wér, mais lu mu ci mënti doon, du ñàkk nga xam ci dara. Mooy inondation day am, ñu déclencher plan Orsec, jël budget def fa, jënd ci matériel. Ñu demaat ba jëmmi jamono, inondation amaat, ñu ne dañuy jëndaati matériel. Waa léegi matériel yi njëkk a jënd, fu mu jaar? Ay AGT la woon wala c'est-à-dire loolu nuñ ko mën a comprendre?
Non, matériel yi ñu jëndoon mu ngi fi, mais en fonction taw bi ñu jot, day laaj ñu yokk matériel bi, maanaam puissance pompage bi. Xam nga, boo amee une pompe de 800 mètres cubes heure, moom lañ dimensionné woon ci taw yéen daan jot, mais bu ñu amee taw yu ëpp loolu, pompe boobu mënu ko évacuer, faaw ñu yokkaat ci. Fi mu ne nii, boo demee booru Kër Massar, am na ay pompe de 1000 mètres cubes heure ñu wut indi fa muy pomper. Donc loolu la matériel boobu di complété, mais du caagee ni matériel bi dañ ko sànni.
Waaw, léegi bu fekkee plan décennal lutte contre les inondations mi ngi fonctionner à merveille, kon kay li ñuy jënd ci matériel daa war a gën a néew sax, d'autant plus que am na plan bi mi ngi fi di leen
Mais dafa gën a néew, dafa gën a néew. Lañ daan jënd ci at yële passé mu ëpp fuuf ñu jënd léegi.
Lañ daan
Li ñuy jënd léegi, c'est pour compléter.
Non, mais dafa gën a néew, jarul compléter.
parce que am na ay Non, ah kay.
Déet, bu fekkee dafa gën a néew.
Non.
Kay jarul
Dama ne la ñuy daan jënd ci montant moo gën a néew. Moo gën a néew fuuf diggante 2012 bi affaire yi soo ko commencé ak li ñuy jënd léegi. Li ñuy jënd léegi moo gën a néew laa wax ci xaalis bi ñuy génnee. Donc dañuy compléter li nga xam ni moo fi nekkoon par rapport ak taw bi ni muy ñëwee ak capacité bi ñuy soxla pour pomper ko.
Léegi projet bi, Monsieur le.
Donc loolu la.